الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبيه وحبيبه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Ñu xam ne li gën a war ci li war ab jaam, gën a yey ci mbooleem luy yey ci moom, mooy mu xam jaam bi xam boroomam tabaraka wa taala, na sunu boroom xamle boppam. Ndax xam suñu boroom tabaraka wa taala dëgg-dëggi xam, te mooy na mu xamle boppam ab yonentam xamlee ko noonu. Loolu mooy cosaanu lépp lu ñuy def ci diine, mooy jubluwaay bi jiitu. Loola mooy jaam bi xam boroomam tabaraka wa taala. Ndax du mën a wér nit ki di jaamu boroom boo xam ne xamu ko nam ko war a xame. Mën na caa boole lu ca bokkut, mën na caa génne lu ca bokk, mën na koo teg fu mu ko war a teg. Kenn ku nekk, nit ku ne xam na, yëg na amuk boroomam tabaraka wa taala ci fitraam, ci ni ko Yàlla bindee. Faw dina yëg amuk boroom bi tabaraka wa taala ak aajowoo gum ko aajowoo. Waaye su ko xamul nag nam ko war a xamee, loola mooy tax muy làmbatu, loola mooy dugal nit ci bokkaale, mooy dugal nit ci jaamu leneen lu dul Yàlla, wala di jaamu Yàlla di ko booleeg leneen. Loolu lépp ñàkk a xam la. Koo xam ne day weddi xam suñu boroom tabaraka wa taala, kookee du waxkatu dëgg, ndax am na lu muy yëg ci biir xolam aajowoo gum ko aajowoo. Te su demee ba jàq ba sës, mboolem yi mu doon doxale doon ko jàppee boroomam, dana xam ne yooyu matuñu ko boroom. Suñu boroom tabaraka wa taala mi ngi wax ne bi mu bindee Aadama alayhi salaam, mu def ñë nara satoo ci moom ñépp nekk ci ndiggam. Suñu boroom waxante naag ruu yi foofa, seede loo leen nekk gi mu nekk seen boroom, ne leen ndax duma seen boroom? Ñépp tontu na shahid na, seede nañu ne kay yaay suñu boroom. Mu ne loola ngir kenn bañ a wax yowmal xiyaam ne dangaa xamul woon ne Yàlla mooy sa boroom. Moo tax yonent yi mu yebal dañuy ñëw di fàttaliwaat kóllëre googee mu amante woon ak bindeef yépp biñ nekkee ci seen baay Adama alayhi salaam. Mbokki jullit yi, nit ki dana war mu xam boroomam balaa xam boppam. Balaa xam boppam na xam boroomam ba noppi. Moo tax balaa laaj boppam man maay kan, na njëkk a laaj boppam kan moo ma amal, kan moo ma andi ci àdduna bii, ak lu tax mu andi ma fi. Jaam bi su xamee boroomam ni mu ko war a xamee, dana daal di xam boppam, dana xam fi mu placé, dana xamit moroomi jaamam fi ñu placé ak li mu war a séq ak ñoom. Su xamul boroomam dana jaawale, teg boppam fu mu ko war a teg, wala mu teg ay moroomi jaamam fu mu leen war a teg. Suñu boroom tabaraka wa taala mi ngi wax ne joxuñu suñu boroom tabaraka wa taala dëgg dëgg dayo bi ñu ko war a jox. Te moo ne moom day kàttanam ëmb na lépp, asamaan ak suuf li ñuy rëy rëy. Mu ne asamaan yi bu yowmal xiyaamee daf koy taxañ téye ko ci ndeyjooram, subhanahu wa taala amma yusrikuun. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne deel xam sa boroom bi nga nekkee ci tal, bi nga nekkee ci jàmm, xam ay àqam ci yow. Bis boo nekkee ci tartar, boo ko ñaanee delsi ci moom, suñu boroom tabaraka wa taala nga yeyoon dimbalam bu boobaa. Mbokki jullit yi, jaam bi su xamee boroomam ni mu ko war a xamee, dana ko jaamu dëgg-dëggi jaamu, dana ko jox itam dëgg-dëggi dayoom. Ndax xam googu da koy def muy jaamu suñu boroom tabaraka wa taala, jaamu goo xam ne tegu ci xam, xam ne ki muy jaamu kan la, di ko sàkkoo jege, wuuteeg koo xam ne moom day jaamu te xamul suñu boroom tabaraka wa taala ni mu ko war a xame. Jaamoom googu day nekk lu woyof, Wala sax da cay dugal leneen, wala sax muy jaami keneen ba noppi defe na Yàlla lay jaamu. Ki xam borom bi tabaraka wa taala da koy jaamu ci màggal gu ànd ak toroxlu, ànd ak wegeel, ànd ak mokk. Loolu mooy tax mu sawar ci jaamu Yàlla lool, di sawar ci lépp lu koy jegeel boroomam tabaraka wa taala. Nit ki lu mu gën a xam boroomam rek, gën a sawar ci jaamu ko ak jaamu Yàllam gën a rafet, gën a bari. Saa yu màggaayu suñu borom tabaraka wa taala dolli ko ci xolub jaam bi, cofeelu suñu borom tabaraka wa taala ak soppam ci jaam bi day gën a dolli ko. Mbokki jullit yi, xam suñu borom tabaraka wa taala dana amee ci ay mbir yu limu, waaye la ca gën a màgg, gën caa rëy, jiitu ca, mooy xame ko ci téereem bii di alquranul karim, téere bi nga xam ne da ko wàcce ngir xamle boppam. Li ci nekk ci xamle suñu borom tabaraka wa taala doy na sëkk, mat na sëkk itam ci koo xam ne bëgg naa xam borom bi tabaraka wa taala. Kuy settantal alquran, di bari loo koy jàng, di taxaw ci maanaa yi, loolee dana def ci xol bi ak wegeel ak màggal digganteem ak boroomam. Dana ko def itam mu xam suñu boroom te sopp ko. Ku bëgg a xam borom bi tabaraka wa taala dëgg-dëgg xam, na dem ci alquran. Ku bëgg a màggal borom bi tabaraka wa taala dëgg-dëgg màggal, na dem ci alquran. Alquran buñ ko dee seet, lu ca bari suñu borom tabaraka wa taala lay xamle, di xamle nu ñu koy wéetale, di xamle nu ñu koy màggale, di xamle ay turam ak i melokaanam. Lu bari ci ay da ngay gis ne la muy mujje, benn mu mujje ci turi suñu borom yi tabaraka wa taala wala ci melokaanam yi. Néewaa da nga gis ab aaya te turu suñu borom tabaraka wa taala nekku ca. Moo tax farata bi jiitu ci farata yi mooy bindeef yi xam seen borom tabaraka wa taala, buñ ko xamee jaamu ko. Moo tax borom bi ne faalam annahu laa ilaha illa allah. Laa ilaha illa allah dañ koy xam, xam ne Yàlla rek mooy buur bi yoo ñu jaamu ko, moom rek lañu war a jaamu. Loolu dafa laaj jaam bi xam ko. Ku ko xamul ba noppi di làmbatu jaamu nga, da ngay jaamu leneen, defe na Yàlla ngay jaamu, wala yaa ngi koy booleeg leneen te doo ko xam. Réere suñu borom tabaraka wa taala ak ñàkk koo xam-xamin wu wér am na ay jeexiit yu baree bari yu baaxul yu muy jural jaam bi. La ca gën a màgg, gën caa ñaaw, mooy da koy tàbbal ci bakkaar bi gën a rëy ci bakkaar yi, te mooy bokkaale. Nitu Muusaa ja, waa banu Israil, ba ñuy wax Muusaa ne ko dañoo bëgg nga wutal nu Yàlla ju ñuy jaamu ne ko ñii amee, loola dara wër ko lu may réer gu ñu réere suñu borom tabaraka wa taala, ñàkk guñ ko ñàkk a xam. Moo tax Muusaa lam leen tontu mooy innakum xawmun tajhaluun, yéen day nit ñu réer ngeen. Bu ngeen xamoon suñu borom tabaraka wa taala du ngeen sàkku leneen lu ngeen koy booleel wala leneen lu ngeen di jaamu te du Yàlla. Suñu borom tabaraka wa taala bokk na ci aaya yi mu xamle boppam di wax ne moom mooy rabbu samawati wal ard, mooy borom asamaan yeeg suuf yi ak li nekk ci diggante bi. Kon nag fa'budhu, jaamu ko, moom rek mooy yooyu ñu jaamu ko. Wastabir li ibadati, te ngay muñ nag, muñ jaamu googu di ci sax. Mu ne hal taalamu lahu samiya, ndax xam nga aw turandoom? Koo xam ne tudd na ni Yàlla tudd, yor ay melokaan, kuñ fi woote wal di ko jox ciri Yàlla, boo ko andiloon tur yi melokaan yi suñu borom yi tabaraka wa taala rek mu daal di daanu, du ca mën a doon benn melokaan, du ko ca mën a yor. Laysa kamislihi shay, qul huwa allahu ahad, amul lu mu bokkale ak kenn kenn kenn. Moo tax moom rek mooy yeyoo ak wéetal, ndax keneen ku mu mën a doon am na loo bokkale ak ñeneen ñi. Même yonent yi, boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom di ko wax ne qul innama ana basharun mislukum, am na lu mu bokkaleeg mbindeef yi. Ci nekk mbindeef, li ñu nit ñi aajowoo ci lekk ak naan ak nelaw ak di feebar ak di wér ak yooyu yëpp, mbindeef yi ñoo ko bokkale. Suñu borom nag mu amul dara lu mu bokkale ak kenn, moo tax mooy ahad, laysa kamislihi shay. Suñu borom bokk na ci aaya yi mu xam ne boppam ne saalikumullahu rabbukum, ki ngeen di laajte mooy seen borom, laa ilaha illa hu, kenn du buur bi yeyoo jaamu ku dul moom, xaaliqu kulli shay, moo bind lépp. Loolu kenn ñemewu ko woote woo, la gën a tuuti sax kenn ñemewu la woote woo ne maa ko bind, ndax boo ko defee ñu daal lay défier fi saasi ne la ko defal ñu gis. Kon nag faabuduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil, moom nag moo saytu lépp itam nag, bindul bindee fii ba noppi bàyyee leen ak keneen, may leen keneen wala mu dénk leen keneen. Moo leen bind, moo leen saytu. Xaaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil, lépp moo ko saytu, moo ko yoral boppam.
Bokk na ci aaya yim xamle boppam, nee na yooliju layla fi nahaar wa yooliju nahaara fi layli, mooy tàbbal guddi ci bëccëg. Bu guddi ñëwee guddi gi jeex, bëccëg bi dugg si. Bu bëccëg bi jeexee guddi gi dugg si. Kenn mënta sensé loolu, kenn mënu ko defal sa bopp. Kenn mënta toog ba waxtu wi nga ne damay andi guddi, wala nga toog ba guddi nga ne damay andi bëccëg, kenn mënu ko andi. Wa saxara samsa wal xamar, moo tàggat jant bi ak weer wi. Kullun yajri li ajalin musamma, dalikumullahu rabbukum. Nee na kooku def loolu, kookoy seen borom. Lahul mulk, nguur gi yépp ci loxoom la nekk, moo ko moom. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuuna min xitmir. Nee na leneen lu ñuy woo te du Yàlla, amuñu dara lu toll ne xitmir, muy càmpooru tàndarma googu tuuti lool. Nee na kenn amu ko. Bokk na ci ayim xam le boppam ne xalaqakum min nafsin waxida summa jaala minha zawjaha, moo leen bind ci benn bakkan muy Aadama alayhi salaam, génn ca soxnaam aw Xawa. Wa ansala lakum min al an'aami samaniyata azwaaj, wàcce leen ci jur gi juróom-ñetti xeet. Muy bu dee gëléem am na bu góor ak bu jigéen, bu dee nag am na góor ak jigéen, bu dee xar am na góor ak jigéen, bu dee bëy am na góor ak jigéen. Yaxluqukum fi butuni ummahatikum xalqan min baadi xalq, moo leen bind ci seen biir yaay yi étape par étape, fa ñu jaar fépp ba bind ba mat mu génne leen. Zalikumullahu rabbukum, kooku def loolu mooy seen borom. Lahul mulk laa ilaha illa hu fa anna tusrafoon. Kenn du buur bu yeyoo jaamu ku dul moom. Kon nag ñiy wëlbatiku di jëm feneen di jaamu leneen, fan lañ jëm? Bokk na ci ni mu xam ne boppam ne zalikumullahu rabbukum xaaliqu kulli shay laa ilaha illa hu fa anna tuufakuun. Kooku di buur boobu mooy ki nga xam ne moo bind lépp, moom mooy seen boroom, amul kenn ku yeyoo jaamu ku dul moom. Kon nag lan moo tax ñuy sos aka duur di woote wol keneen ak yeyoo ak jaamu? Bokk na ci ni mu xamle boppam itam ne allahu allasi jaala lakumul arda xaraaran, moo leen defal suuf si mu nekk saxukaay ngir mën cee sax mu ne dégg. Wassamaa binaa, mu defal leen asamaan si muy mbaar mu leen tiim. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, mu melal leen ci seen biir yaay yi rafetal na mu leen melale. Wa rasaxakum min atayibaat, wërsëgal leen ci yu tey. Zalikumullahu rabbukum, kooku leen defal loolu, kookoy Yàlla, kookoy seen borom. Fa tabarakallahu rabbul alamin. Moo tax mu laaj ñi nga xam ne nag dañ koy boole keneen ne afa man huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat, ki nga xam ne mi ngi taxaw ci bépp bakkan ci lu mu jëf, nar ko caa fay la mu ca yeyoo ci pay. Mu ne ànd ak loolu nag wa ja'alu lillahi shuraka, ñi ngi wutal Yàlla kuñ koy boole. Waaye yow mi ñu koy wax ne la kii dañ koy booleeg Yàlla, xool nee leen sàmmuhum, wutal leen tudd, tudd leen ñooñu ngeen di booleeg Yàlla, wax leen seeni melokaan, wax leen nu ñu mel. Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ard, wala boog ndax da ngeen a xam yéen kon lu Yàlla xamut. Yàlla ne kenn bokkul ak moom nguur gi, yéen ngeen ne am na ku ko bokk ak moom, wahdahu la sharika la. Kon kooku day mel ne day xamal Yàlla lu mu xamut. Am tunabbi'unahu bima la ya'lam fil ard am bi zahirin min al qawl, wala boog li ngeen di wax waxi kese rek la, wax la joo xam ne dara ci dëgg nekku ci. Nit ki nag lu ko neex mën na ko wax ci làmmiñam. Bal suyina lillazina kafaru makruhum wa suddu ani sabil. Nee na daal li am mooy ñi weddi Yàlla seen pexe yi ñuy pexe ak a tëral ay mbir di jéem a nax nit ñi, di leen wutal lu ñuy booleeg Yàlla ngir man caa jaar yilif leen. Ndax Yàlla bu ko ñëpp defee boroom, ñëpp ay jaamam la ñuy doon, kenn du ci mën a yilif kenn. Kenn nag mën na ciy jiite, jiite moom am na ci, waaye yilif ci moom mënta am. Bu fekkee fental nañ la leneen lu dul Yàlla nag ba nga gëm ko nag, ka fent loola moo la yilif ca biir loola. Moo tax mu ne makru la ko tudde, bal suyina lillazina kafaru makruhum wa suddu ani sabil. Ca loola la ñuy jaare itam ba dox diggante nit ñi ak yoon wi nga xam ne mooy yoonu suñu borom tabaraka wa taala. Wa man yudlilillahu fa ma lahu min haad, koo xam ne nag Yàlla ci maandoom bàyyi na ko mu sànku, ndax wan na ko yoon wi. Waaye nag am na ñoo xam ne wan nañ leen yoon wi nanguñ caa jaar. Lim ne wa amma samuudu fa hadaynaahum fastahabbu al ama ala al huda, ñooñu day gindi naa leen, waaye ñoom ñu tànn ak ngumba ak bañ a gindiku moo leen gënal ak njub. Loolu noonu la bare ci nit ñi. Yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala gindi ñu am pas-pas bu wér suñu diggante ak moom te wéetal ko. Hadis bi nga xam ne moom la ñu waxoon ci xutba bi weesu doon ko nafar, muy hadisu Jibril boobu alayhi salaam, nga xam ne da cee nafaraat diina lépp. Moo tax ba mu jeexee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne haza Jibril ataakum yuallimukum diinakum, kii Jibril la dafa ñëwoon di leen xamalaat seen diine. Hadis boobu lañ digge woon ne danañ ko topp insha Allah.
Romb ci arkaanul imaan yi ak arkaanul islaam yi ak ihsaan, nafaraat ko ba gën a wéral suñu diine, gën koo dëggal. Ndax li borom bi ne woon: wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ngalawaay bu leen faatu lul fekk na nekk ngeen jullit dëgg. Moo tax jullit du deñ di nafaraat diineem fu mu toll. Bu kenn naagu ci ne man jàng naa diine, xam naa ko, noppi naa ci. Kenn du ci noppi. Li feeg yaa ngi dund rek, da nga ko war di nafaraat, di ko seetantalaat, di seet li nga ci manqué la nga di ko mottali, li nga ci boolewul te bokku ci nga di ko ci génne. Yàlla na borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي.